Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Wa ala alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala shaykh al-islam Ibn Taymiya fi al-aqidati al-wasitiyya. Qala Allahu ta'ala wa qawluhu: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر. وقوله: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. وقوله: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وقوله: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. Kon aaya yi da ci wax ci ñaari sifa, al ityaan wal maji, muy dikk Borom bi subhanahu wa taala. Mu ni: qawluhu hal yanzuruna ila axiri hadihi al aya, hadihi al ayat ithbatu sifatayni min sifati al fi'li lahu subhanahu, wa huma sifata al ityaani wal maji, wallazi alayhi ahlu sunnati wal jamaa al imaanu bi dalika ala al haqiqati wal ibtiaadi an al ta'wili alladi huwa fi lxaqiqati ilhaadun wa taatil wala ala min al munasib. Mu ni fii maanaam aaya yii nii day wax ci ñaari melo yi di al ityaan wal maji, mooy dikk Borom bi subhanahu wa taala, muy ñaari jëfi Borom bi yi nga xam ne dafa taxawee jëmu Borom bi, dafa taxawee jëmu Borom bi. Maanaam Borom bi da koy def, danaan moo def nangam islam, defu dëgg-dëgg nag, du defu sens figuré, déedéet, sens propre la. Waaw, mu ne ahlu sunna wal jamaa li nga xam ni nekk nañ ci mooy gëm ko dëgg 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 dëgg, sori ta'wil, dégg nga, bàyyi maanaa bi nga xam ni moom moo jege dem ca maanaa ba sori. Waaw, mu ni tawil boobu sax ñuy wax tawil, ndax tawil am na maanaa yu wér, lu mel ni dëgg-dëgg mbir mi dellu firi ak jëfe benn mbir. Waaye fii seen li ñuy woowee tawil dëgg-dëgg weddi la, ilhaad, weddi la ak neenal tur Yàlla yi ak meloom yi. Ndax ñii ni li tax ñu weddi yi, dañu wax ni yamnauna xulul al xawadis ay al mutajaddidat bi daatillahi taala. Dañuy wax ni maanaam yi nga xam ni day am di amaat, dañuy tere mu taxaw ci jëmu Borom bi. Ndax ñu ni loolu day tax ñu saxal ci Yàlla xaraka, te boo saxalee ci Yàlla xaraka, kon da ngay wax ni Yàlla da nga koy defal, da nga koy def xaraka ci loo xam ni fil azal, dégg nga, ndax loo xam ne day yëngatu fil azal, dégg nga, amul sukun. Boo saxalee ci moom sukun, doo saxal ci moom yëngal, da ngay weddi sa bopp. Boo wax yoo xam ni cosaani wax ji mi ngi jógee ci ku ñuy wax Aristote, moo la doon xulool di weranteeg moom ba ñëw daanu ci sifaat yi. Waaw, moo tax ñu koy wax toujours, nekkul ni ñoom dañoo ñëw liir alxuraan am ci ab déggin, ahlu sunna am ci ab déggin, ñu wute, déedéet, du lool. Ñoom dañoo jóge fële di bëre ak ku ñuy wax Aristote, dégg nga, di bëre ak ñoom, di bëre ak moom ak ñi ko topp, les péripatéticiens, ba daanu ci texte yi nga xam ni la ñu xuloog Aristote da leen di ilzam ñu weddi texte yi, wa illaa lañ tabaxoon day mab. Moo tax ñu weddi ñu weddi ñu weddi ñu weddi ñu weddi aaya yi, weddi sifaat yi. Waaw, ñoom ñëpp nag, mutakalim yëpp, Ash'ari, Baqlaani, Ibnu Kullaab ak ñëpp ñi mu rek ñi gën a tar, ñëpp ñëpp ci sifaatu fi'l moom kenn saxalu ko ci ñoom. Waaw, ndax dañ ni loolu day yastalzim, dégg nga, an yakuna Allahu xaadisan xadisan, daneen Yàlla day sosu, ndax dañuy wax ni alxawaadis yëpp dara wéru ci, ba ci xel sax. Boo demee ci téere Ibn Taymiyya yi, lu mel ni Bayaan Talbis Jahmiya, Hamawiya ak ñoom seen daru taarud al aql wa naql, mi ngi koy wekki ci texte ak ci xel, ak Sawaa'iqul Mursala bu Ibnu Qayyim ak yeneen téere mi, dañuy wekki yi wane ni lii du xel, du benn xel. Ñu ni kon alxawaadis laa taxillu, laa taxullu illa ala al muxdasat. Waaw, dégg nga, illa ala al ajsam, wal ajsaamu mutamathila, imma jawhar munfarida aw murakkaba min jawahir munfarida. Ci yooyu lañ tabax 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 ba ñëw weddi texte yi. Waaw, moo tax mu ni walaalla min al munasib an nanqula ila al qaari huna ma katabahu xaamilu liwaai tajahumi والتعطيل في هذا العصر، وهو المدعو بزاهد الكوثري. قال: قال الزمخشري ما معناه؟ إن الله يأتي بعذاب في الغمام الذي ينتظر منه الرحمة، فيكون مجيء العذاب من حيث تنتظر الرحمة أفظع وأهول. وقال إمام الحرمين في معنى الباء كما سبق.
Wa qaala al-Faxru Razi an yatiyahum amrullah, intaha. Fa anta tara min naqli hada ar-rajul an aslaafihi fi at-ta'til mada ittirabihim fi at-taxriji wa at-ta'wil ala anna al-ayati sarixatun fi baabiha la taqbalu shay'an min tilka at-ta'wilati, fal ayatu al-ula tatawa'adu haula'i al-musirrina ala kufrihim wa inadihim wa ittibaa'ihim lish-shaytani bi annahum ma yantadiruna illa an yatiyahum Allahu fi zulalil ghamam li fasli al-qada'i baynahum, wa dhalika yawm al-qiyama. Wa lihada qala ba'da dhalika: wa qudiya al-amr. Wal ayatu ath-thaniyatu ashaddu sarahatan, iz la yumkinu ta'wilu al-ityan fiha bi annahu ityanu al-amr aw al-'adab, لأنه ردد فيها بين إتيان الملائكة وإتيان الرب وإتيان بعض آيات الرب سبحانه وتعالى. قال في التحقيق، قال ابن القيم في الصواعق المرسلة على الجهمية المعطلة: فرق بين إتيان الملائكة وإتيان الرب وإتيان بعض آيات الرب، فقسم ونوع، ومع هذا التقسيم يمتنع أن القسمان واحد، فتأمله. وقال: لهذا منع عقلاء الفلاسفة حمل مثل هذا اللفظ على مجازه، وقالوا: هذا يأباه التقسيم والترديد والاضطراد. انتهى المراد من كلام ابن القيم. Kon fii mu ni ci aaya yi dana rafet ñu indi waxu maanaam kenn ci ki nga xam ne moo yenu drapeau tajahum ci jamono ji, muy ku ñuy wax Muhammad Zahid al Kawthari. Waa ju doy waar la woon, jóge woon côté Inde yooyu, ñëw nekk Égypte, yor benn maison d'édition, di mool ay téere, di mool ay téere, di sulli téere jahmiya yi, di ko mool, dégg nga, di xeex topp sunna, di woote ci topp gu dof ci ngiru Abi Hanifa, waa majnun Abi Hanifa, di woote ci tajahum, weddi sifaat yi ak asmaa yi, weddi tawxid, di woote tamit ci teengal ci tasawuf ak jaamu wàll yi. Waaw, foo natt ngonam rek. Moo tax ñaar ñi bu leen di déglu, ñu wax Cheikh Aman Jami ak Cheikh Mohamed Nasiruddin Albani, ñaari fu ñu waxee ni tudd Zahidul Kawthari. Cheikh Aman Jami lu bari ci muxaadaram moom la ko jagleel. Waaw, ma hakada ya saadu turadul ibil, ah, yu bare bari ci ay muxaadaram moom la ko jagleel, fu mu wax tudd ko. Waaw, waaju doy waar a doy waar. Jël na ku mel ni Ibnu Xuzayma, imaamul ayma, mu saaga ko saaga yoo xam ne ndax li mu bind kitaabu tawxid, lu mu bind kitaabu tawxid, dégg nga, lu ne mu yàq ko ko. Waaw, jël Abdullah ibn Ahmad saaga ba doyal ndax lu mu bind kitaabu sunna, mooy téere boobu du kitaabu sunna, kitaabu zeyg la. Ku ñeme Yàlla, waa ji moo naan Zahid mii moo naan maanaam wàllu yu bu deewee ci lay gën a am tasarruf, wala ñoo ci xabram di ñaan moo gën a efficace ngay ñaan wàllu yu buy dund. Yad'u ila shirk hada rajul xabiis. Bal kii boo xoolee ñi dund ci jamono ji ci jahmi yeeg suufiyanke yi ñëpp mooy seen dellukaay, parce que réer gi tasoon ci ñi ñëpp moo ko jël dajale ko benn place, dajale ko benn place. Moo tax Cheikh Albani, Cheikh Aman Jami, fu ñu waxee wax ci waa ji. Waaw, foo natt ak bonam rek romb na koy dem, xeeb na. Te gis nga Ash'ari yi da leen dañu gën a maanaam dañu gën a jege pas-pasu Jahm ibn Safwan ci wet di gën a taral teengal ci weddi sifaat yi. Zahid Kawsari mi mooy wax ni mooy waxa mooy wahabi quoi, mooy salafi yi ñi saxal sifaat yi, mu ni ñooñu kenn du leen tublu, ay yëfar la ñoo xam ne duun istitaaba. Ku wax Yàlla istawa al arsh yooyu, kooku la istitaab, dañ koy rey sans istitaab, parce que lii badihi maanaam ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam na ne lii wutal Yàlla yaram la, ku ko saxal na la war rey. Ah, Zahid Kawsari mu ni mu toxal, gis nga sëriñam la toxal, ay sëriñam la toxal. Zamakhshari, kan mooy Zamakhshari? Zamakhshari moo bind al-Kashaf, tafsir bu doy waar boobu. Maanaam Zamakhshari min aymatil lugha, mais min aymatil mu'tazila, ci mu'tazila yi la bokk, teengal ci mu'tazila yi, boole ci caay-caay goo xamante ni, dégg nga, da koy laq-laqal maanaam pas-pasam ci biir tafsiram. Waaw, bi mu njëkk bind tafsir bi, nee na bi ñuy tàmbali dafa wax: alhamdulillahi alladi xalaqa alquran. Gaa ni ko ah yii loolu dafa fukki quoi. Mu ne alhamdulillahi alladi jaala alquran. Dañoom dañuy jaala xalaq, anami jaala bu amee ñaari maf'ul bokk la bu amee benn maf'ul. Inna ja'alnaahu qur'anan arabiyyan, loolu ay sayar naa ko, ñoo ko def loolu, binduñu ko. Waaw, boo nee nag jaala lakumul fulka wal an'ama, Xalaqa lakum, bu dee benn maf'ul la. Mais gis nga caay-caay googu ñoo ko tey nëx-nëxal foofu. Muy alhamdulillahi allazi ja'ala alquran, gars yi ne ah non non, après mu ne alhamdulillahi allazi anzala alquran, parce que dañuy nëbbatu quoi. Waaw, saay-saay bu bon la, xamis mu'tazili min nudaarihim, nudaaril mu'tazila, ñu leen di xalaatal, di leen tëral seenu yoon ci la bokk. Dégg nga, mu ni kon Zamakhshari nee na fii, parce que ñoom ñëpp dañoo dëppoo. Lii moom mooy nga xam ni Ash'ari yeeg Kullaabi yeeg Maturidi yeeg ñëpp, Mu'tazila yi seen taif yëpp, Jahmi yeeg ñëpp dañoo dëppoo ci mooy weddi sifaatul af'al ko taawil. Loolu moom dëppoo nañ ci. Waaw, soo bëggee xam fu ñu dëppoo ñoom ñëpp rek fii la. Moo tax moom xam nga kii Ash'ari la de nee na, mais gis nga fii day jël waxu mu Zamakhshari parce que masala yi ñoo ci dëppoo ñoom. Waaw, mu ne Zamakhshari nee na maanaam Yàlla dañ ndax ñoom duñu xaar yéefar yi, ndax dañuy xaar Yàlla dikkaleen ci niir, maanaam lëndëm gu ak maanaam ci ak niir, bu dikkaleen ci ak niir ak malaayka yi, ñu daal di àtte teqali mbir yi. Mu ne kon fii adabullah mooy ñëw, mbugalu Yàlla mooy ñëw, nekkul Yàlla ñëmee, mbugalu Yàlla mooy ñëw. Dégg nga, bu ko defee maanaam niir gi dañ ciy xaar yërmande, fekk niir gi mbugal lay indi. Waaw, mu ni ta ngay xaar yërmande mbugal ñëw, loolu gën a tiitlu, moo gën a réeru, moo gën a réeru. Nee nga mu ni imaamul Xaramayni mooy Abul Maali al Juwayni. Abul Maali al Juwayni, xam nga Ashaira da leen xaaj ñetti xaaj. Am na ñuy wax Ashaira al muhaddisin, mooy ñoom al Bayhaqi, Ibnu Fawrak, Abul Hasan al Tabari, ñoom Baqilaani. Ñoom saxaloon nan lu ñuy wax asifatu dhatiya al xabariya ñëw ci alquran, comme yadullah, aynullah, wajhullah, yooyu saxaloon nañ ko alal xaqiqa. Imaamu Xaramayni mi moo ñëw delloo Ashaira yi ci pas-pasu Mu'tazila, moo tax ñoom la ñuy wax al Ashaira al mutakallimin, ñoom ñoo dem topp Mu'tazila yi. Après ñoom ar-Razi ak ñoom al-Baydawi bi ñëwee, ñoom la ñuy wax al Ashaira al mutafalsifa, ñoom dañoo dugg ci philosophie, da nga gën a garawal affaire yi. Waaw, moo tax ñoom dañoo gën a yàq pas-pasu Ashaira yi, weddi loo leen lu bari ci li nga xam ne moom mooy asifaat, dugale ci ay contradiction. Waaw, am na téere bu mu bind boo xam ne téere bi comme alxuraan la ko gaa yi jàppe, mooy al irshad bi qawaati'il adillati ala sahihil i'tiqad. Te bu ne ñoom dalil qat'i rek mooy xel. Waaw, boo ne alxuraan danaa la az-zawahiru lafziya la, kenn benn dëgg du ci sax. Téere boobu mat buur, téere buñ fonk la, mën na presque ay 500 pages, 400, presque 500 pages. Ay daanaka da cee réer, ay waxi wax sa xalaat rek la ba mu jeex. Buñ indee aaya sax du pour dektaloo ko mukk. Waaw, donte dem na ba ci fin wu dundam mu bind al aqidatu nizamiyya, mu ni bàyyi na taawil ni nii, léegi day dellu ci leen tafwid. Moo tax ñu bàyyi jàpp ne dafa dellu si mën a saraf, dellu ci mën a saraf, dellu ci mën a saraf. Abul Maali tuub na nag, mais ci tawil la, ci tafwid la dellu. Tafwid mooy du ñu firi affaire yi. Loolu mazhab xabis du benn mazhab salaf loolu. Waaw, Abul Maali mu ni mu wax ci maanaam ba gis nga luxa la ñuy nappe nit ñi quoi, luxa ak balaa ah mbow wala balaa ba ko jàmbul saa ah da nga yomb napp quoi, imam ah da nga yomb napp de. Xam nga boo fi mu ne nii dootul yomb napp ci yenn yi, ah doote tuuti la ci cof mais waaw. Mu ni an yaatiyahum amrullah, mu ni kon yaati Allah mooy yaati amrullah. Te li lay wan ni ñii ci tappale lañ nekk mooy ni ñoom dañ koy taawil. Léegi bu ñu leen waa léegi d'accord nañ ko taawil. Léegi la mooy taawil bi? Ku ne ak la ngay wax, ñu ne amrullah, ñu ne adabullah, ñu ne nangam, ku ne ak la nga wax. Loolu day leen ni lii baatil, du dëgg. Bu doon ñoom dañ dëppoo si benn taawil, mën nga ne ah est-ce que mën na am comme ñoom dëppoo nañ si benn taawil, ah est-ce que du dëgg? Mais ñoom ku ne ak la ngay wax. Te loolu mooy li leen Ibn Taymiyya di wax, muxtalifina fil kitab, muxaalifina lil kitab, muttafiqina ala muxaalafatil kitab. Mooy seen mandarga. Loolu dalil la ci réeru ahlul bida, mooy du ñu dëppoo mukk. Waaw, lu waay wax même que sos mbir yi la mu wax, da ngay gis keneen ñëw yokku jimbo, ki yokku xorom, saf-safal, gis nga. Waaw, te leen di wax ni leen ñoom li ñu wax ni yaatiya adabullah, mu ni xool bo mu ni xoolal, yaa ngi gis ni maanaam waa ji mi ngi toxal ci ay salafam ci weddi li wone ne maam seen contradiction ci ni ñuy tawile di génn di tawil aaya yi nga xam dafa leer ci buntam, nga xam ni nangu leen ci tawil. Dégg nga, ndax aaya bu njëkk bi day wax ni ñi xuus ci yëf kéefër gi di topp seytaane, mu ni ñoom ndax dañuy xaar rek, dégg nga, Yàlla dikka leen ci niir ngir atte leen. Moo tax Yàlla wax ci gannaaw gi waqu del amru. Mu ni ñaareel aaya bi moo gën a fës ci ni kenn mënta tawile dikk gi, Dégg nga, ni dikku mbir la. Lu tax? Ndax Yàlla dani hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu, ndax dañuy xaar malaaka yi dikkal leen, aw ya'tiya rabbuka, wala sa borom dikkal leen, aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, wala lenn ci sa kawteefu borom dikkal leen. Lii balaaxa al atf taqtadil mughayara, maanaam atif coordination, maanaam li ci cosaan mooy bokkul, yi ñuy def yi ñuy kii bokkul. Kon bu nee ya ñi benn aaya Yàlla mu ni mbiru Yàlla day dikk, Yàlla day dikk, ak yenn kawteef borom bi. Kon xam nga ni dikk gi borom bi di dikk bokkul ak dikku mbiru borom bi subhanahu wa ta'ala, bokkuñu. Te ñoom neneen ay maanaam ci luxa ak ci balaaxa. Waaw, moo tax mu ni maanaam kon fii yii mënuñu leen bi jël nuróol leen. Moo tax mu indi fii ci xaasiya bi wax Ibnul Qayyim ci as-Sawa'iqul Mursala, mu ni kon fii dañoo teqale diggante malaaka yi ak borom bi ak dikku ak kawteef borom bi. Dégg nga, kon teqale gi di dafay tere lan ni ñaari benn la. Waaw, kenn mënul ni mbiru Yàlla moom mooy borom subhanahu wa ta'ala. Dégg nga, su ma tey boo ne mbugal Yàlla, mbugal Yàlla asar la, jeexit la ci lan atte bu Yàlla di atte. Kon yow la nga doon daaw, mais tàbbi nga ci di tàbbi nga ca. Dégg nga, parce que dégg nga, maanaam saxal nga ni Yàlla subhanahu wa ta'ala day atte. Waaw, ba conséquence su atte ba am. Donc defoo, maanaam defoo dara, defoo dara, parce que la nga doon daw di ko dàq ci borom bi, saxal nga, dégg nga, saxalaat nga ko ci kawam. Waaw, mu ne wa qawluhu fi l ayati allati ba'daha wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa laa yumkin xamluha ala maji al adab li anna al murada maji'ahu subhanahu yawm al qiyamati li fasli al qada'i wal malaikatu sufufun ijlalan wa ta'diman lahu wa inda maji'ihi tanshaqu as-samaa'u bil ghamami kama fadat al ayatu al akhira wa subhanahu wa ta'ala yaji'u wa ya'ti wa yanzilu wa yadnu wa huwa fawqa arshihi ba'inun min khalqihi fa hadhihi kulluha af'alun lahu subhanahu ala al haqiqa wa da'wa al majazi ta'tilun lahu ala fi'lihi wa i'tiqadu anna dhalika al maji' wal ityan min jinsi maji'i al makhluqina wa ityanihim nuzu'un ila tashbihi yufdi ila al inkari wa ta'til. Mu ni ko ñetteelu aaya bi, Yàlla mu ni sa borom day dikk. Al-Fakhru Razi, non mais subhanallah, gis nga istiqaama wërsëgu borom bi la. Maam yow loo am xam-xam, soo jengee sa xel day mel dañ koy inhiber, dañuy neutraliser sa xel. Ar-Razi bind benn tafsir bu doy waar. Dégg nga, aay bi bokk na ci yim wax bu mooy seen inaat rek quoi, mooy wa jaa rabbuka. Mu ni benn malaaka la boo xam ni moo yaroon yonent bi. Wa jaa rabbuka ay alladi rabbaak, al malaika alladi rabbaak. Moo yow lii moom, c'est-à-dire di nga ko weddi ak noo mën a jaar. Moo tax Yàlla day muusam xel ba ngay waxi dof, xool waxi dof yooyu rabb. Mu ni kon aay bi kenn mënu koo yen ci dikk mbugal. Lu tax? Ndax liñ ci nam mooy dikk borom bi yomal qiyaam ngir atte jaam bi, atte guñ jaam ñi ba mbugal di ñëw di. Ah waaw, malaaka yi dafay sàppe ngir màggal borom bi. Bu ko defee bu dikkee moom borom bi, asamaan si day xar ci ay niir, ni ko beneen aay bi mooy wa yawma tashaqqaqu samaa bil ghamam, li nga xam ne asamaan si dana xar, dégg nga, ci ay niir, malaaka yi ñuy wàcc leen ak wàccin ak wàcc. Dégg nga, kon Yàlla buy wax malaaka yi wàcc da leen tudd, buy wax wàccu ay mbiram, ay kawteefam da koy tudd, su wax wàcc boppam da koy tudd. Wa hada la yastalzimu tashbih wal mumathala. Waaw, maanaam lii du waral nuróole Yàlla ak mbindeef yi mukk. Dégg nga, du waral nuróole Yàlla ak mbindeef yi. Te muqaddima yin teg wérul. Lu ñu wax ni alxawadis laa taqumu illa ala al ajsam, donte baatu jism ci boppam dafa polysémique, dafa mën firi yu bari. Loolu yow tashbih la, yow yaa ngi tashbih parce que yow jism yi nga xam yi ngay gis ci ngay natt borom bi. Dégg nga, ànd ak ni loolu ba ci jism yi sax du dëgg, ba ci jism yi sax du dëgg. Dégg nga, nga wax ni laa taqum ila al ajsam wal ajsaamu mutamathila, nga ni jism yi ñoom ñoo nuroo, loolu du dëgg. Parce que ñoom dañuy basé wu ci maanaam conception bu yàgg bu grec yi amoon ci atome, moo ñuy wax al jawharul munfarida. Atome boobu nga xam ni ñu ne atome yëpp nuroo, te ñoom boobu ñu di jàngale physique xam na ni atome d'hydrogène ak d'uranium bokkuñu, bokkuñu nombre de proton, nombre de neutron, nangam nangam. Xam nga loolu léegi ku xam dara si ulum yooyu xam nga ni lii ay abatil la. Ñoom antiquité, waxu antiquité yooyu ci lañ jàpp. Moo tax ñu ne al ajsam mutamathila, imma jawhar munfarid la wala murakkaba min al jawahir munfarid. Kon boo nee Yàlla taxulu alil xawadis, day am yu wàcc ci moom ci yi sosu, kon Yàlla jism la. Te Yàlla boo nee jism la, ñaar rek la mën a nekk: imma mu nekk jawhar munfarid wala mu nekk Ñu compo ay jawahir munfarid composé ko. Muqaddima yi baati la, maanaam waxuñu ay diine sax, mais wéru sax ci science, wéru sax ci science. Al ajsam ghayru mutamathila, loolu léegi science leer na nañ ci science, c'est expérimenté. Am nañu accélérateur de particules, xam nañ ko. Donte ñun soxla noonu loolu nag, xam nañu ay baate la, mais science dafa gën a ñëw dëgër nii ñii li ñu wax ay tappale la. Kon muqaddima yëpp mab na daanu ci suuf, dara wéru ci. Léegi yow nga basé wu ci di weddee waxu Yàlla, di weñaar weñaar aay ak xadis yi, muy ban aqida? Ah, kon Yàlla day dikk maji an wa ityaanan yaliqaani bi jalaalihi. Wala nga sifaat yi, nuzul, maji, ityaan, moo gën a medd ci ñuy weddi sifa, moo gën a tar ci ñuy weddi sifa. Am na sax ay ñuy salaf salaf lu ci gaay yi. Am na ñoo xam ne dañuy wane ñoom aqida salaf yi la ñu yor. Bu da ngay ñun la nuzul dafa am xilaaf ci ulama yi, talbis ko bis laysa fi xilaaf, mu benn xilaaf e masala ijmaa la wala mutawaatir, nuzul mutawaatir. Mu ne moom Yàlla day dikk, day dikk, day wàcc, day jege, te moom Yàlla mi ngi ci kaw arash, mi ngi teqali ko ak jaamam ñi. Mu di kon yëpp ay jëfu Yàlla la dëgg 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 dëgg. Waaw, nga woote woon ni majaaz la, mooy sens figuré. Ah, dégg nga, sens boo xam ne baat bi sax yenuwu ko. Dégg nga, mooy nga jël baat bi, dégg nga, an tastamilahu fi ghayri ma wudi'a lahu, ci loo xam ni làkk ba teguñu ko ci moom. Dégg nga, boo jàngeen majaaz mursal, ah, nga ni ra'aytu asadan fil mahkama yaxmi, ah, dina gaynde, parce que lan sajaa alaqa bi mooy sajaa nangam nangam. Ibn Abdul Barr toxal na si at tamhid Ibn Barr ni ulama yi ijmaa nan ni ayatu sifaat amul majaaz. Te boo bëggee yii mu leer sa bopp, da ngay dem ci téere bi ñuy wax, doo ko tàmbalee rek, téere bi la ko tàmbalee, ah, da ngay jàng wasiti bi ñuy jàng, jàng yeneen yi, ah, Tadmuri, Hamawi ak yooyu ba pare, dégg nga. Mais mu ni majaaz mooy mbaam mi waa ahlu tawil di wax majaaz, lu ñu bëgg a weddi rek ne majaaz, après majaaz, dégg nga. Mais du majaaz, xaqiqa la. Waaw, ba ñoom dañuy def tashbih, dañuy def tashbih wala dañuy def ñetti tashbih, dañuy def ñetti tashbih. Tashbih bu njëkk bi mooy dañoo weddi, maanaam dañoo nuróole Yàlla melo bi ni mu mel ci mbindeef yi, ñu melale Yàlla noonu, tashbih la. Moo tax ñu dem ci def ci ta dem ci ta'til. Bi ñu demee ci ta'til, dégg nga, dañoo nuróole Yàlla ak li nga xam ne moom mooy al maadumaat wal mumtaniaat, mooy yi nga xam ni maanaam munta am, wala yi nga xam ne dafa ñàkk moom lañu, wala yi nga xam ne ay jamaat la, ay jamaat, ay chose. Waaw, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, yi nga xam ne mënta wax, mënta dégg, mënta kii, nangam nangam. Dégg nga, am na beneen maa ay tasbih yu bari lañ def, dégg nga, ci seen taatil gi ñu taatil. Waaw, kon ñoom ñooy dëgg-dëgg al mushabbiha, donte baatu tashbih si boppam dafa xaw a flou, ndax am na xadd mushtarak, am na luñ bokk. Boo nee inna la sami basir, nii doomu aadama sami basir, loolu xadd mushtarak la, mooy tur wi, tur ni ñu tuddee tur wi ñoo ko bokk. Waaw, mais dëgg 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 maanaa bi, xaqiqa bi bi muy dellu, loolu bokkuñu. Mais maanaa bi am na lu ci bokk, mais dëgg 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 li muy dellu, dégg nga, loolu bokkuñu. Waaw, mu ne qawluhu wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram, wa qawluhu kullu shay'in haalikun illa wajha, wa qawlu. Mu ni kon mi ngi wax ci sifatul wajha. Sifatul wajha mooy xar kanam borom bi subhanahu wa taala. Mu ni qawluhu wa yabqa wajhu rabbika tadammanat haataani al ayataani isbaata sifatil wajhi lillah, wa nusuusu fi isbaati al wajhi min alkitaabi wa sunnati la tuxsa kasratan, wa kulluha tanfi ta'wil al mu'attilati alladhina yufassiruna wajha bil jiha aw althawabi aw aldhat, walladi alayhi ahlul haqqi anna alwajha sifatun ghayru dhat, wala yaqtadi ithbatuhu kawnahu ta'ala murakkaban min a'da'in kama yaquluhu almujassima, bal huwa sifatun lillahi ala ma yaliqu bihi, fala yushbihu wajhan wala yushbihuhu wajh. واستدل المعطلة بهاتين الآيتين على أن المراد بالوجه الذات، إذ لا خصوص للوجه في البقاء وعدم الهلاك. ونحن نعارض هذا الاستدلال بأنه لو لم يكن لله عز وجل وجه على الحقيقة لما جاز استعمال هذا اللفظ في معنى الذات، فإن اللفظ الموضوع لمعنى لا يمكن أن يستعمل في معنى آخر إلا إذا كان المعنى الأصلي ثابتا للموصوف، حتى يمكن للذهن أن ينتقل من الملزوم إلى لازمه، على أنه يمكن دفع مجازه بطريق آخر فيقال أنه أسند البقاء إلى الوجه ويلزم منه بقاء الذات بدلا من أن يقال أطلق الوجه وأراد الذات. وقد ذكر البيهقي نقلا عن الخطابي Annahu taala lama adafa alwajha ila aldhati wa adafa annaata ila alwajhi fa qaal wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, dalla ala anna dhikra alwajhi laysa bi silatin, wa anna qawluhu dhul jalali wal ikram sifatun lil wajhi wal wajhu sifatun lil dhat. Wa kayfa yumkinu ta'wil alwajhi bi dhati aw bi ghayriha fi misli qawlihi ta'ala fi hadith at-Taif: a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Wa qawluhu fima rawa Abu Musa al-Ash'ari: hijabuhu an-nur aw an-nar law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min xalqihi. Kon fii li Yàlla ni sa kanamu borom subhanahu wa taala dafay des kanam gi nga xam ni borom màgg la ak teddaange, ak li mu wax ni lépp day naax saay ba mu des kanam borom bi subhanahu wa taala. Mu ni kon ñaari aaya yi dafa ëmb saxal melo wajh si borom bi subhanahu wa taala. Mu nag texte yi nga xam da koy saxal ci alquran ak sunna ci bariwaay kenn du ko takk, te yépp day dàq tawil gi nga xam ne way weddi ñi dañ koy tawil di ko firee wajh, maanaam di firee wajh lan jiha jiha daal ajam moo ñoom dañuy dàq jiha ci Yàlla ba pare ñu koy firee jiha, wala ñu koy firee lan sa payu borom day dikk wajhullah ñu ni maa lii tawil muaanid la. Waaw, tawil muaanid lan mooy alaqa wajh ak saw bi nga neen tawil bi da ngay dafa maanaam da ngay bàyyi maanaa bu jege ba dem ci maanaa bu sori. Wajh nan ci nan lay firee ci làkk arab sabab, wala ñu ni abi zaat, wala ñu noo jëmm borom bi, ñu lu ëpp ñoo ñu ëpp loolu lañ wax jëmm borom bi, wajh mooy jëmm borom bi, ñoom saxal nañ zaat nee na, dégg nga, te leen war ci wajh da leen war ci zaat. Waaw, ndax kama anna lahu zaatan la tushbihu adhawaat fa inna lahu sifatin la tushbihu sifaat. Waaw, ni zaatam nuróol ak yeneen zaatam, noonu la ay melam nuróol ak yeneen melam, law kaanu yanqilu, dégg nga. Mun nag li nga xam ne waa dëgg ci leen nekk mooy ni wajh, parce que lii wajh achaira yu njëkk yi ma tuddoon muy al achairatul muhaddisin, ñoom saxaloon nañ Abul Hasan al Ashari, ñoom Baqillani, Abul Hasan al Tabari, ñoom Ibnu Fawrak, ñoom al Bayhaqi ak ñoom seen, dégg nga, ñoom saxaloon nañ yi. Ñi commencé weddi yi mooy Abul Maali al Juwayni ak ñi ko topp. Kon achaira yi topp ñu Abul Hasan Ashari, ñun ñoo leen gën jege parce que Abul Hasan Ashari ñun, parce que yii ñoom dañu ni wahabi yi ñoo koy saxal, te lii Abul Hasan saxaloon na ko. Boo demee ci al Ibana bal ba ci sax alluma bi nga xam ne ñoom neneen ci la ñuy dellu. Maanaam gis nga gars yi pas-pas bi ñu am, Abul Hasan Ashari mosul am aqida bi ci dundam, mosu ko am. Ci Mu'tazila la jóge ñëw ci Kulaabiya, gannaaw gi mu jeng walis Kulaabiya ci ay mbir. Donc ñi li ñu fas ñoom pas-pasu Abul Maali al Juwayni la. Waaw, ko war a xam, parce que dañuy jëm a jël Ashari di ko dóor sa kaw, di jëm a jël Bayhaqi di ko dóor sa kaw, di jëm a jël Baqillani di ko dóor sa kaw, alors que ñooñu yow leen gën a jege ci pas-pas si, ndax yi saxal nañ ko alal xaqiqa. Waaw, ndax comme du ay jëf, dañ ni mel la boo xam ne dafa taxaw jëmm ji ci azal la base, amul problème. Ñoom li seen problème mooy xululu xawaadis bi zatillah, mooy yi am di amaat di am bañ a am, wax na waxul, wax na waxul, def na deful, loolu mooy seen problème ñoom. Waaw, moo tax ñoom ñoo ko weddi, dégg nga, ba mu am istiqraar, ñoom ñëpp léegi dañ ko weddi, ñëpp da ko tawil ko. Waaw, mu ni kon ñoom surtout Mu'tazila nga xam ñoom ñoo ko weddi, dañuy wax ne dañuy ni dalatu tarkib, dañ Yàlla dañuy ter ci moom tarkib, mooy mu composé wu ak ay nit. Dañu ni boo ne Yàlla, moo tax ñoom danaan wahabi Yàlla ji ñu jaamu, Yàlla ju deewaa nañu jaamu, Yàlla ju am ay bët yu bari, am benn xar kanam, am benn loxo, am ñaari loxo ndeyjoor, am yooyu. Loolu lu taj si yaa ngi imaginer, yaa ngi inventé sa benn image. Sifaatullah nuróog suñuy sifa sëñ nuróowuñu. Ah, ñu ni kon loolu waralul Yàlla nekk lu composé wu, amul, parce que yow li ngay natt mooy li nga gis, mais Yàlla gisoo ko sëñ bi, laysa kamithlihi shay. Donc mënoo qiyaas Yàlla ci loolu ci nga xam ne gisu, parce que gis nga benn mbir ñetti yoon nga mën a am pour xam ko, ñetti yoon. Benn ñu xibaare la nga xam ko, wala nga teg ci sa bët, wala nga gis lu niroog moom. Oto 4x4 Pajero am naa ci bu ñuul nangam nangam, comme bu Ousseynou bii la mel, nga xool, waaw. Donc gisoo bu Ousseynou, mais gis nga bu mel ni moom, donc mën nga ko xiyaas. Beneen bi mooy teg nga ci sa bët, mi ngi nii. Beneen bi mooy xibaare na la, décrire la ko. Ñu nag benn yoon lañu am, mooy Yàlla ak yonent bi xibaare ñu. Kon mënuñ jël yi ñu gis di ko natt. Ousseynou loo xam ne am naa benn Pajero boo xam ni juróom-ñaari bunt la am, dafa am ay laaf, 10 baar la am, nangam nangam, ñett am na ñetti tànk ñi mënoo fexe xool oto ba nuróole kook moom. Te yooyu ñaari mbindeef la, yooyu gis ko. Ana naka borom bi nga xam ne kumpa la. Mu ni wastadalla al mu'attilatu bi haatayni al ayatayni ala anna al muraada bil wajhi adh-dhat laa xusuusal wajhi, laa xusuusa lil wajhi fi al baqa wa adami al halak. Waaw, wa nahnu nu'aaridu hadha al istidlal bi annahu law lam yakun Allah. Mu ni fii kon li mu wax fii nii Comme ni ko waxee al mujassima, baatu mujassima, baatu boobu dañ koy wattandiku mu di tanab, ndaxte dafa am ijmal, parce que al jism qad yutlaq ala kulli dhaatin mawsufun bi sifat, mën nañ tudd loolu jism. Ba ñoom dañuy wax ni kullu ma yushaaru ilayhi bil hiss, ni ko Ibn Taymiyya di waxee si Tadmuriya, lépp lu ñuy joxoñ nii loolu jism la. Moo tax jaaree bu mu defee nii, ñu ne loolu jism la, baaraam dañ ko war a dagg, ñu baaraam dañ ko war a dagg. Yonent bi sax mu yëkkatee baaraam nag, allahumma shahid nag, baaraam dañ ko war a dagg wala waruñu ko dagg? Ñoom loolu lañu fatwa ni baaraam bu joxoñ Yàlla dañ ko war a dagg. Moo tax baatu tajsim dañ koy jëf, dañ koy éviter. Waaw, la ñuy wax mooy al muattila wala al mumathila. Waaw, mu ni kon melo la ci borom bi subhanahu wa taala nu mu yeewoo ak moom, kon nuroowul ak benn kanam borom bi subhanahu wa taala. Mu ni ñi nga xam ne dañuy weddi ñaari, maanaam ñi nga xam ne dañuy weddi sifaat yi, dañuy tegtaloo ñaari aaya yi nii lañ ci namm mooy jëmu borom bi. Mu loolu wérul. Lu tax? Mu ni ndax Yàlla bu amul woon kanam ci dëgg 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 dëgg, dégg nga, kon du degan ñu koy jëfandikoo di ko booyal ci maanaa jëmm ci. Xam nga boo jëlee Yàlla wax ni tabat yadaa abi lahabin, mooy lan? Mooy Abu Lahab alkuna, mooy Abu Lahab alkuna. Mais boo ko firee littéralement mooy ñaari loxo Abu Lahab alkuna. Mais arab bu la waxee sa ñaari loxo alkuna, mooy alku nga yow. Mais loxo yooyu Abu Jahal, Abu Lahab dafa am loxo ba pare, moo tax nga mën ko itlaaq ci jëmmu Abu Lahab yëpp. Bu ñaari loxo saxul woon ci Abu Lahab, mënoo koo jëfandikoo. Waaw, boo ne woon ñaari béjjënu Abu Lahab sànku na, Abu Lahab amul béjjën, mënoo ko wax. Yonent bi sam bu ne taribat yadaaka, dool nga sa ñaari loxo ci suuf, mooy alku nga, torox nga, jëmm ji yëpp torox, mais loxo ya dafa sax ci yow. Loolu cheikh bi di wax fi, mu ne kanam bu saxul woon ci borom bi subhanahu wa taala du daga ñu koy jëfandikoo ci loo xam ne dañ ci namm jëmm ji. Kon lii maanaam saxu kanam borom bi day waral saxu jëmm ji, nekkul ni mooy saxal mooy jëmm ji, waaye dafay waral, yastalzim. Wax ji de mu leer waadix, donc amul iskal. Na ñoom li ñuy wax danaan la kon waaw, ndax kon kanam gi dong day sax, jëmm ji du sax? Déedéet, déedéet, mais sax kanam gi day waral sax jëmm ji. Waaw, mu ni waqad dakara al Bayhaqi naqlan an al Xattaabi. Mu ni kon Bayhaqi toxal ci Xattaabi ni idaafa giñ idaafa wajh ci borom subhanahu wa taala, dégg nga, annexé ko ci, mun loolu day wane lan? Ni tudd giñ tudd wajh nekkul sila, nekkul pronom, dégg nga, relatif. Waaw, li tax mooy Yàlla dani zul jalaali, kon zul jalaali melo la ci kanam gi di melo ci borom subhanahu wa taala. Waaw, mu ne nan la mën a tawilee kanam ci jëmu borom subhanahu wa taala? Dégg nga, ci xadis bu mel ni bi Yonent bi asam wax ni maa ngi muslu ci sa leeru xar kanam nga, ak tamit mu ne xijaabam, kiiraay gi bu ko yaay Aysa ndax gis ko sa borom, mu ni gisuma. Mu ni ko nan laa koy gis? Xijaab bi ko mu yiir leer la wala sawara la, su ko wuññi woon maanaam takki-takki leeraayu xar kanamam dana lakk li nga xam ne ak gisam àgg na ci bindéefam, mooy dana lakk alam bi yëpp. Dégg nga, yii mënoo ko firee daat doom sens. Mu ne wa qawluhu ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday wa qalat alyahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadaahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Waaw, mu indi fii kon sifatul yad. Mu ni wa qawluhu, waaw, mu ni kon qawluhu ma mana'aka ila axirihi tadammanat haatani ayatani isbaat al yadayni sifatan haqiqatan lahu subhanahu ala ma yaliqu bihi, fa huwa fi al ayati al ula yuwabbixu iblisa ala imtinaa'ihi ala sujudi li adam alladi xalaqahu bi yadayhi, wala yumkinu hamlu yadayni huna ala alqudrati, fa inna al ashya'a jami'an hatta iblis xalaqaha Allah bi qudratihi, fala yabqa li adama xususiyatan yatamayyazu biha. Sifaat yi wajh, yadayn, ayn yi la ñuy wax as sifatul azatiya al xabariya. Ñu ni lu tax? Parce que ñoom Ash'ari dañuy wax ni sifaat dafa am lu ñuy wax sifatul maani, mooy as sifatul aqliya ci ñoom li ñuy wax. Ah, ñu ni mooy melo yi nga xam ne xel nangu na ko. Waaw, am na sifaat yoo xam ni kon xel nanguwu ko, mais dafa ñëw ci ay xibaar rek, Yàlla dañ koo xibaare, mais mënuñu wajhullah, xel mënuñu am nga ni xayaalu kii law lam yakun bi waxidin lama qadar, law lam yakun xayan muridan aliman lama sa, xam nga yooyu seen wax yooyu. Dégg nga, ñu ni kon melo yi moom xibaar da cee dikk rek. Léegi seen salaf yi, asha'ira yu njëkk ya avant Abul Maali al Juwayni, ñoom saxaloon na sifaatu xabariya yi azatiya, saxaloon nañ. Moo tax ñoom saxaloon na yére ala xaqiqa. Bal wala may ku mel ni Abdul Qahir al Baghdadi da lay wax ni, donte moom am na yum ta'wil, mais da lay wax ni mazhabu mu'tazila yi mooy di ta'wil al yadayn, di wax ni'ama. Après léegi loolu mujj nekk seen mazhab ñoom asha'ira yi. Li nga xam ne ñoom seen noonu yi, parce que no mu'tazila yi noonu asha'ira yi lañ. Bal Abul Hasan Ash'ari ak Ibn Kullab xeex mu'tazila yi tax ñu créé seen mazhab foofu. Léegi kon ñoom seen salaf yi saxaloon nañ ko, mais dale ko ci Abul Maali di wàcc. Te moo tax ki jàng taalib ilm salafi dafa war a xam Maanaam façon nitu réer yi, parce que du ñu benn mbuus. Ñi ni xas internet bi xamuñu yooyu. Moo tax gars yi da leen di bëgg a rey. Ñeneen ñi dañuy jël di ko ay ñoom Ibnu Fawrak di dóor seen wax ci seen kaw, alors que masala yi ñu nag ñoom a ci bokk lañu gëm, dégg nga. Ah, mu ne kon li mu wax ni day saxal ñaari loxo dëgg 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 ci Yàlla subhanahu wa taala, ci loo xam ne yeeyoo nag màggaayam. Mu ne ci aay bu njëkk bi kon day xas Iblis, di ko ŋàññi ci lànk gi mu lànk sujootal Aadama mi nga xam ne Yàlla da ko bind ci loxoom. Mu ni fii yadee ni kenn mënu koo yan ci lan? Qudra. Ndax ñoom dañuy wax ni yadee ni qudra la, kattan, dégg nga. Déjà qudra tayya, est-ce que Yàlla ñaari qudra la am? Est-ce que Yàlla ñaari qudra la am? Summa Iblis sax Yàlla ci kattanam la ko binde am de? Iblis Yàlla ci kattanam la ko binde, dégg nga. Bal ñu ne ñoom dëppoo nañ ni saxal ni Yàlla dafa bind day waral nga saxal kattanu Yàlla, ndax ku amul kattan doo bind. Ñu ne ñoom d'accord nañ ci loolu. Après ñoom ñu ñëw di weddi seen bopp, ñu ni Yàlla Aadama day tudd xéwal yi mu ko defal, ah, wala boog Yàlla di tuddal Iblis xéwal yi mu defal Aadama, parce que Iblis dañu moo gën Aadama. Yàlla di ko won ni jagleel na Aadama lu mu ko defalul moom. Moo tax mu ne ko lu tax doo sujjóotal kii ma bind ak samay loxo? Bashara Allahu xalqa Aadama bi yadihi, bi yadihi. Waaw, boo ne woon kattan rek, kon Iblis, Aadama amul benn gën a ci Iblis ci lool. Aay bi doon benn sens. Waaw, mu ni di ki ci xadis Abdullah ibn Amr, mu ni inna Allaha xalaqa thalathata ashyaa'in bi yadihi, xalaqa Aadama bi yadihi, wa kataba tawrata bi yadihi, wa gharrasa jannata adnin bi yadihi, fa taxsiisu hadihi salaasa bi dikri maa musharakatiha li baqiyati almaxluqaati fi wuquiha bil qudra daalun ala ixtisaasiha bi amrin zaid. Mu ni kon ñett yi Yàlla tudd ci xadis bi, wala yent bi tudd ci xadis bi, mu ni Yàlla dafa bind Aadama ci loxoom, bind Tawrat mooy àll wi joxoon Moussa, Yàlla ko bind ci loxoom, jox ko Moussa, loxo ba dama ko bind subhaanahu wa taala. Ñetteel bi mooy àjjana àddina, Yàlla moo ko jëmbat ay garab ak loxoom. Kon ñett tudd gën tudd ñett yi, dégg nga, ànd ak ni ñoo ko yeneen mbindeef yi dañoo bokk ci Yàlla dañ bind seen kàttan, day wane ni kon ñoom day am luñ jagloo walis li yeneen ñëpp am ci Yàlla bind leen ci kàttan, mooy Yàlla da leen bind ci loxoom. Mu ni wa aydan fa lafdul yadayni bi tasniyati lam yu'raf isticmaaluhu illa fi l yadi al xaqiqa wa lam yarid qattu bi maana al qudra aw an nicma, fa innahu la yasuugu an yuqaala xalaqa Allahu bi qudratayni aw bi nicmatayni, ala annahu la yajuuzu itlaaq al yadayni bi maana nicma aw al qudra aw gayrihima illa fi xaqi man ittasafa bil yadayni ala al xaqiqati, wa lidalika la yuqaalu lirriixi yadun wala lil maai yadun. Wa amma ihtijaaju al mu'attilatu bi anna al yada qad ufridat fi ba'd al ayati wa jaat bi lafdi al jam'i. Mu ni kon ba tey moo téere bi téere naqd la, te gis nga cheikh bi jàngal nañ ko ci histoire, dafa jaar ci ñii ba doctorat, da doon bind doctorat pour radd Ibn Taymiya, dafa doon bind doctorat pour radd Ibn Taymiya. Kon doctorat moom fa la jàngee yam. Kon seen réer gi dafa caa naan ba man di ba jeexal kaas yi door a xam salafiya. Moo tax gis nga ki xamoon, ki xam ne pare xam dëkk, kooku ni muy amee kattan ci mën a dajire, kenn du kenn ci mel ni moom, parce que da ko xam. Waaw, cheikh bi noonu la mel. Mu ni kon ba tey lii wane ni yadullah kenn du ko firee neama, dañoo danaan la arab day wax laka indi yat, laka alayya yadun, mooy amel naa la amel nga ma xéwal, wala amel nga ma, amel naa la benn xéwal ba ma defal, laka alayya yat. Loolu sax arab mën na waxee noonu ci ay contexte, mais lu maanaam bu sori la, te loolu du nu arab indee yat rek dañ koy mën a firee noonu. Loolu la lay leeral fii. Moo tax mun la lafdul yadayni, xam nga xudra mën na ni la comme gouverneur joxe ndigal ñu ñëw toj sa kër, ah hada yadu sultaan xudratu, kon sultaan moo joxe ndigal, force am la mu ni toj leen kër gi. Waaw, naa loolu la lay fi ni déedéet. Moo la baatu lafd, baatu yadayni buñ ko jëfandikoo ñaaral ko, mënut a firi xudra, mënut a firi ni'am. Waaw, dégg nga, mënoo ni Allahu xalaqa bi qudratayni aw bi ni'matayni, mënoo ni Yàlla dafa bind ci ñaari kattan, loolu amul fasaxa, amul balaaxa wax jooju. Waaw, ñaari ni'ma wala ñaari xudra, déedéet. Waaw, summa Yàlla amul ñaari ni'ma, yaa ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kenn mënut a takk ni'ma Yàlla. Kon arab li règle la, arab du jëfandikoo tasniya ci yat ba pare di ci namm lan, di ci namm yedd ak xudra, loolu benn radd la, di ci namm ni'ma ak xudra. Mu ni ala annahu la yajuzu itlaqa al yadayni bi maana ni'ma al qudra aw ghayrihima illa fi haqqi man bil yadayni xaq. Beneen bi mooy ni arab bu jëfandikoo baatu yadayni ci yow, donte da cee namm qudra, xam nga neen yadu sultaan, sultaan dafa am yet, maanaam donte dañ koo namm sens figuré, mais sultaan ba ci jëmmam dafa melowoo ñaari loxo, moo tax ñu ubbira bi yadayhi an qudratihi wa quwwatihi. Kon moo tax force sultaan bi ñu taabiré ko ni yadayni, yadihi. Dégg nga lu koy wane, mun la.
Wa lidhalika la yuqaalu lirriixi yadun wala lil maa'i yad. Ngelaw du daaneel ay kër, ngelaw du daaneel kër, ah day daaneel kër de. Loolu kattan la wala du kattan? Day am kattan, da ngay gis ouragan yi day am puissance di jaxase ay dëkk, mais kenn du wax yadu riix, kenn du ko wax, parce que riix du melowoo yet. Moo tax kattanam kenn du ko su fa. Xoolal radiographie, lu dul melowoo yet kenn du jëfandikoo yet di pour exprimer xudra. Xoolal ndox mi, ndox day dugg daaneel ay kër, tsunami, loolu quwwa la, mais quwwa boobu kenn du ko wax yet parce que ndox amul yet. Waaw, bu ne yadu sultaan, sultaan dafa am yet, moo tax ñun yadu sultaan abira bi an quwwati sultaan. Su ma nee lakk alaya yet, parce que sa loxo nga may joxe, da nga am ay yet, moo tax donte ni amalaa ci nam. Waaw, ñoom ne lañu jëfandikoo xel, mais seen xel moom la ñuy jël yeew leen ci ban ni ngodd. Waaw, mu ne wa amma ihtijaaju almu'attilati bi anna al-yada qad ufridat fi ba'd al-ayat wa jaa'at bi lafz al-jam'i fi ba'diha fala dalila fihi, fa inna ma yusna'u bil isnayni qad yunsabu ila al-wahid. Taqulu ra'aytu bi aynayya wa sami'tu bi udhunayya wal muradu aynaya, ra'aytu bi ayni, ra'aytu bi ayni wa sami'tu bi udhuni wal muradu aynaya wa udhunaya. Wa kadhalika al-jam'u ya'ti bi ma'na al-musanna ahyanan ka qawlihi in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wal muradu qalbakuma. Mu ni ba tey kon bu radd loolu, mu ni ndax ñoom dañ naan yéen ahlu sunna dañuy yetanaaxaluun, ay waxaabi yéen seen Yàlla ji yenn saa yi benn loxo lay am, yenn saa yi Yàlla ji am ñaari loxo, yenn saa yi moom loxo yu bari. Dégg nga loolay tontu. Mu ni li ñuy tontu mooy yenn saa yi ñu tudd leen na ma ci ñaar, comme boo nee gis naa rek sama bët, est-ce que ça veut dire que damaa patal sama benn bët? Déedéet, ñaari bët lañ ci nam. Su ma nee gis naa la ak samay bët, ak sama bët, dégg nga, jàpp naa ak sama loxo, téye naa ak sama loxo, est-ce que day wane ni for force benn loxo bi kees côté? Déedéet, nekk ñaari loxo yi. Dégg nga, niki noonu te Yàlla nee na wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, est-ce que da nga naan benn ni'ma la parce que mufrad la? Déedéet. Donc ismu jins mufrad mudaaf bi wala mufrad muarraf, dégg nga, jins bi lay wane, jins wane al insaan, est-ce que benn nit la? Déedéet, c'est l'humanité, tous les hommes. Beneen bi mooy bu ne awalam yaraw mimma xalaqat, awalam yaraw anna xalaqnaa lahum mimma amilat aydina, aydina ñu def ko mbooloo. Dégg nga, loolu musaakala la, ñoom boo ñu jàng nañ ko balaaxa, ah ay musaaka la. Dégg nga, mooy ni maanaam kàddu gi am na nu muy tëddee, maanaam ci badiya dañuy lan, maanaam dañuy transformer yenn baat yi pour kàddu gi neex a wax, am kii. Moo tax Yàlla mu ni in mu wax yaa ñi Aïcha ak Hafsa in tatuba ila Allahi faqad saxat qulubukuma, te ñaari xol yi jàng nañ. Xam nga waxul qalbaykuma wala qalbaakuma, est-ce que ñoom dañu am lu ëpp ñaari xol? Ñaar nit leen de, est-ce que ñoom ñaari xol? Yaa nee na wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcckat bu góor bi ak bu jigéen dagg leen seeni loxo. Aydiyahuma pluriel la, kon trois jëm kaw la. Est-ce que benn góor gu sàcc, jigéen gu sàcc, dañuy dagg seen ñetti loxo wala ñeenti loxo? Déedéet, benn loxo la ñuy dagg, kon ñaari loxo yi kese la ñuy dagg. Bu tax ñu mboolal ko? Ndax mushakala la. Mooy ni al musanna ida udifa ila damiri musannan aw jama jume lil mushakala, pour wax ji waxin wi neex. Musanna mooy duel, suñ ko annexé ci duel wala ci pluriel dañ koy def mbooloo. Am na shahid ci alquran lu mel ni faqta'u aydihuma wala in qad saxat qulubukuma. Te ñoom ne naan ay nitu làkk arab la, donc ñoom ne ñoom balaaxa, ñoom ñoo bind téere balaaxa yi, ñoom ñoo ko bind. Téere balaaxa yi ñoom ci ñoom la jógee yëpp, te ñoom yii ñuy wax ni ci ñoom la, ñoom ñoo ko bind seen téere. Donc seeni ngànnaay la ñuy jël kuttu leen ci. Waaw, mu ni wa kayfa yata'atta hamlu yadi ala qudra aw ni'ma ma ma warada min isbaati al kaffi wal asaabi'i wal yamini wal shimali wal qabdi wal basti wa ghayri dhalik mimma la yakunu illa bil yadi al haqiqiyya. Mu ne nan la ñuy firee yad ni'ma wala qudra ànd ak ni saxal nañu asaabi ay waaraam, baaraam, yamin di joor, shimal càmmoñ, donte xadisu shimal yi mi ngi Sahih Muslim. Bon, am nay firi, am nañu ni bon ñoo ci xadis wa kiltaa yadayhi yamin. Moo tax yéen, moo tax salaf ñu ba dana wax al yadul uxra, beneen loxo bi dana wax al yadul uxra. Waaw, mais ñoo ci Sahih Muslim. Mu ne wal qabd ngëpp, wal bast tàllal, ak yooyu nga xam ne mënuñu koo saxal loolu ci. Est-ce que ni'ma da nga wax ni ni'ma nga ni yamin wala shimal wala ngeen asaabi, donte ñoom dañuy weddi nusus si ñoom. Danaan noo yi nekkul mutawaatir, waaw moom baatil la, wérul, xadis wérul, kenn du ci gëm aqida seen toppale yooyu. Mais yii nii kenn du ko saxal ci ni'ma wala qudra, ci yedd xaqiqa rek nga ko mën nga mën a wax yi. Dégg nga, mu wa fi l-aayati thaniyati yuhki llahu subhanahu maqaata al-yahudi qabbahahum allah fi rabbihim wa wasfihim iyyahu xaashaahu bi anna yadahu maghlula ay mumsaka an al infaq, thumma athbata li nafsihi subhanahu aksa ma qalu wa huwa anna yadayhi mabsutataani bil ata yunfiqu kayfa yasha, kama jaa fi al-hadith inna yamina Allahi mal'a saxaa al-layli wan-nahar La tagiiduha nafaqa. Tura law lam yakun lillahi yadaani ala alxaqiqati hal kaana yuxsinu hada taabira bi bastil yadayni ala shaahat wujuhul mutaawilin. Mu ne ba tey aaya ñaareel bi wax ni yahud lañuy wax lan ni loxo Yàlla dafa dagg, dafa nay, maanaam Yàlla mu ni seen loxo moo dagg te ñoom alku nañu ci li ñu wax. Yàlla seen na yërmande, Yàlla moom day dépensé nu mu ko soobee, dégg nga, Yàlla day dépensé nu mu ko soobee. Mu ni kon aaya bi fii ni Yàlla nan Yàlla du joxe, Yàlla du joxe, dégg nga. Ñu ni tuma asbata nafsi subhanahu wa ta'ala ak sama xawlu, Yàlla saxal contraire bi ci boppam ni ay loxoom dafa tàlli ci joxe, day dépensé nu mu ko neexee, moom Yàlla joxe nu mu ko neexee. Comme ni ndikk ci xadis bi ni nijooru borom bi dafa fees, mu tabe bëccëg ak guddi di joxe Yàlla subhanahu wa ta'ala, dégg nga, te du ko wàññi, dépensé gi mu dépensé joxe du ci wàññi dara, du ko ñeesal. Cheikh bi mu ni kon xoolal, dégg nga, bu fekkoon ni Yàlla amul ñaari loxo dëgg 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 dëgg, nan la ñuy mën a jëfandikoo baat bi bastul yadayn? Ñu ngi ci alquran li bastul yadayn. Est-ce que da ngay wax bastul ni'ama wala qabdul ni'ama? La yuqaal. Moo tax mu ni boo bëggee seet ku torox dëgg mooy ñi jël di ta'wil aaya Yàlla yi, dégg nga, ko wet. Mu ni wa qawluhu wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, wa qawlu wa hamalnaahu ala daati alwaaxin wa dusur tajri bi a'yunina jazaan liman kaana kufir, wa qawlu wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala ayni, wa qawlu qad sami'a allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mu ni kon mu wax ci sifatul ayn, mu na nga muñ ci sa àtte borom, ndax ñun yaa ngi ci suñu ak gis, ñu ngi lay xool di la wattu, dégg nga. Mu ni tamit ñun Yàlla Nuux ñun ñoo ko yenn ci kaw loo xam ne dafa amoon ay alluwe, ay bant ak i pont, muy daw ci suñu wattu, suñu xool, ay bi mar in minna. Muy loolu nag mbugal la, fay la, kon mbugal wala boog fay la ci kañu weddi woon muy Nuux. Am na ci benn riwaaya jazaa'un liman kaana kafar, kon loolu fay la ca ñu weddi woon. Mu ni tamit yow Moussa, Yàlla di ko wax fàttali xewal yi mu ko defoon ba mu yaroo kër Firawna. Mu ni ko maanaam sànni naa la ak cofeel bu bàyyi ko ci man ngir nag, dégg nga, nga màgg, dégg nga, ba ñor ci loo xam ne sama wattu la man Yàlla subhanahu wa taala, sama xool di la wattu. Mu ni kon wasbir li hukmi rabbika fi hadihi al-ayati thalatha yuthbitu Allahu subhanahu li nafsihi aynan yara biha jamia al-mar'iyat wa hiya sifatun haqiqiyya lillah ala ma yaliqu bihi fala yaqtadi ithbata kawniha jarihatan murakkaban min shahmin wa asbin wa ghayrihima. Mu ni kon aaya yi dafay saxal bët ci borom bi subhanahu wa taala, dégg nga, nga xam ci lay gisee mboolem yi ñuy gis, ci lay gisee moom Yàlla mboolem yi ñuy gis. Mu ni kon melo la dëgg-dëgg, dégg nga, te du waral di bët doomu aadama mel, dégg nga, xeetu ndox yi ko composé du koy saxal ci Yàlla, déedéet. Waaw, te gis nga sifaat yi nii, wa sifaat ad-daatiya al-xabariya, ñu bu ñuy radd gaa yi soxla wuñ sax indi waxu salaf yi, seen waxi sëriñ yu mag la ñuy indi rek yegg si waxu Bayhaqi, waxu Ash'ari, waxu Baqilaani, waxu ñoom ñooñu Abu Hasan Tabari, ñooñu seeni wax rek mën nañu indi radd ñi, waxu Ibnu Kullab, parce que ñoom dañu gëmoon li al xaqiqa. Waaw, moo tax Ibn Taymiyya boo demee si téere mi comme Hamawiya day bari di toxal ci ñoom, boo comprendre nga naan mais Ibn Taymiyya lu tax muy toxal ci gaa yi, mais dañ di ilzam wala ne li ma gëm lu ci bari mag seen sëriñ si ñoo ko bokk, kon seen sëriñ si maa leen gën a jege ci li ngeen gëm ni yéen. Ah, mu ne wa tafsilu mu'attilati laha bi ru'yati aw bil hifdi wa ri'ayati nafyun wa ta'tilun wa ma ifraduha fi ba'd an-nususi wa jam'uha fi ba'd al-akhar fala hujjata lahum fihi ala nafyiha fa inna lughata al-arabi tattasi'u li dhalika faqad yu'abbiru fiha 'an al-ithnayn bi lafz al-jam' wa yaqumu fiha al-wahidu maqama al-ithnayn kama qaddamna fi al-yadayn ala annahu la yumkinu isti'malu lafz al-'ayn fi shay'in min hadhihi al-ma'ani allati dhakaruha illa binisbati liman lahu 'aynun haqiqa. Fa hal yuridu ha'ula'i al-mu'attila an yaqulu inna Allaha yumtadahu bima laysa fihi fayuthbitu li nafsihi 'aynan wa huwa 'atilun anha, wa hal yuriduna an yaqulu inna ru'yatahu lil ashya'i la taqa'u bi sifatin khassati biha bal huwa yaraha bi dhatihi kulliha kama taqulu al-mu'tazilatu innahu qadirun bi dhatihi Muridun bi daatihi ila axiri. Mu ne way weddi ñi ak ñoom danaa ru'yatullah mooy xifdullah, te ñoom danaa fii yéen da ngeen taawil, yéen wahabi da ngeen taawil. Xam nga maa ngi naan bi a'yunina ci suñu gis ak suñu sàmm, bi mar'iyyin minna, loolu du taawil, parce que ñun maanaam dañoo saxal sifa ayn xaqiqa alal xaqiqa. Kon tey su ma saxalee ni imam am na ay gët, soo nee imam mi ngi lay wattu, mi ngi lay xool, loolu ëmb na saxal bët yi, kon taawilu ma ko. Waaw, yéen nag da ngeen weddi sifa bi bu ko remplacer lele, kon bokkul. Waaw, mu ne loolu amul ci benn lay, ndax ni ñu ko leeralee baatu arab yaatu na. Le fait que ñu jëfandikoo baat bi yenn saa yi singulier, yenn saa yi pluriel, pour namm ci ñaar, loolu arab da koy wax comme ni ñu ko waxee seedeen. Waaw, ayunina, aynayna, ayunina. Léegi ndax am na nas yu saxal ñaari bëtu borom subhanahu wa taala? Loolu am na ci sunna, mooy xadisu dajjal. Yàlla subhanahu wa taala ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam innahu sa yaqulu innahu rabb, yaqulu innahu rabb, innahu rabbukum wa inna rabbakum laysa bi a'war. Mu ni dajjal day wax ni mooy seen borom, waaye seen borom de nekkul ku pat. Ñu ni al a'war huwa dul aynayn ahaduhuma tafe fasid, mooy kuy am ñaari bët, benn bët bi yàqu, mu dese benn bët, loolooy awar. Kon buñ dàqee ci Yàlla awar, mooy saxal nañ ci moom lan? Kamaalul aynayn. Boo nee kii am ñaari bët yi, benn bët bi dafa yàqu, mu pat, dafa pat, nga ni kii de nekkul am pat, mooy kon am na ñaari bët. Kon xadis boobu day saxal bala ay yi di wax ayunina day saxal ñaari bët, ndax buñ xamee mushakala, dégg nga, maanaam kon dafa ñëw ci ñu def ko jama ngir mushakala, wala ñaari ayn la, waaw, yoo xam ne yaliqaani bi jalalihi subhanahu wa taala. Waaw, mu ni ba tey mënoo jëfandikoo ayn ci ko amul ayn, donte da nga koy jëfandikoo ci majaas, mënta nekk. Waaw, bi ci des mooy danaa leen ndax Yàlla day taggee boppam loo xam ne amu ko, donte leneen la si nam. Waaw, mooy Yàlla wax ne loo xam ne amul seen wax, ndax Yàlla amul ayn xaqiqatan, Yàlla tudd aynam donte sàmm la ci nam, xifd la ci nam ak riaya. Bi ci des mooy da nga nit ñi dañuy wax ay wax yoo xam ne laazim yu garaaw lay am, ñoom nag duñ bàyyi xel laazim, moo tax day baax nga génne leen seen laazim wax yi nga xam day leeral fasaadu kalaame. Léegi boo ne Yàlla amul bët, Yàlla du gisee ak bët, kon mooy Yàlla jëmmam jëpp lay gisee. Mais loolu gën a garaaw di sëñ bi, loolu gën a garaaw di ah mooy tashbihullah bil mumtani'at, absurdité ngay saxal ci Yàlla. Loolu gën yow ne nga da ngay sellal borom bi, mais li nga saxal ci borom bi moo yées, ndax c'est absurdité la, dégg nga ni ko moo tax dañuy wax loolu. Comme dañuy weddi sifat yi, dañ naan jëmm Yàlla jëpp maanaam qaadirun bi zaatihi, comme ñoom zaat bi lañ saxal, lépp dañ koy delloo ci zaat. Est ce que da ngay wax tamit, dégg nga, yara bi zaatihi? Amul sens. Mu ne fi ayatil ula yamuru llahu nabiyahu bi sabri li xikmatin wa ihtimali lima yalqaahu min ada qawmihi wa yu'allilu dhalika al amr bi annahu bi mar'iyyin minhu, bi mar'a minhu wa fi kalaatihi wa hifdihi. Wa fi al-ayati thaniyati yukhbiru llahu an nabihi nuuhin annahu lamma kaddabahu qawmuhu wa haqat alayhim kalimatu adabi wa akhadahum allahu bi tufani hamalahu huwa wa ma'uf min al-mu'minina ala safinatin dhati alwahin azimatin min al-khashabi wa dusur ay masamir jam'u disar tushaddu biha al-alwah wa annaha kanat tajri bi ayni llahi wa khirasatihi. Wa fi al-ayati thalithati kitabun min Allahi li nabiyhi Musa sallallahu alayhi wa sallam bi annahu alqa alayhi mahabbatan minhu, yani ahabbahu huwa subhanahu wa ta'ala wa habbabahu ila khalqihi wa annahu sana'ahu ala aynihi wa rabbahu bi tarbiyatan ista'adda biha lil qawm bima hamalahu min risalatin ila fir'auna wa qawmihi. Comme moo li wax si ñetti aaya rek. Aaya bu njëkk bi, Yàlla day mu ñëw yonent bi ci li muy jot ci ay lor, xamal ko ni mi ngi koy wattu, mi ngi koy gis, di ko sàmm, di ko wattu. Ñaareel bi mu xibaare ci Nuux ba mu ko daajloo gaal ga, dégg nga, mu ni mu yen leen ca gaal ga, te xam ne moom Yàlla mi ngi koy sàmm, dégg nga, mooy sàmm gaal ga. Dégg nga, am na waaju ni Nuux gaalam ga ay dénk ak pont la ko daaj, wax bismillahi majraha majriha wa mursaha, Yàlla téyel ko gaal gi labul, te ndox mi ci asamaan suuf yëpp la jóge. Ke defaroon Titanic, waaye dani bato bi maanaam Yàlla mënul ko dara, day dem. Premier voyage mu mbëkk benn glace, doon jub glace la mbëkk, mën na ñëpp dee. Bon, 1500 morts, 1500 morts. Te pourtant gaalu Titanic moo ëppoon doole gaalu Nuux. Ay sidérurgie la, ay acier, ah, maanaam miracle la woon ci jamono jooju. Moo tax saa jullit ñi da leen di nax ci yooyu, da ngay yéemu ci technologie tubaab bi ba gëm ni ala kulli shay'in qadir, wala nga gëm ni fadi franc-maçon yi ala kulli shay'in qadirun. Nga gars yi ay ustaas di wax nit ñi franc-maçon yi ba yow da nga leen di ragal min dunillah.
Yooyu discours yu dangereux la yooyu. Dañu ay jaamu Yàlla yu torox lañ, plan bu ñu teg mu échoué. Man nañ jar ragal sëñ. Kon Yàlla sàmmal ko gaal gi ba labul. Ñetteel bi mooy Moussa, nga xam ni ba mu juddoo Firawna daan rey góor ñi si famille yam. Yàlla ni nañ ko def si kees, sànni ko ci dex gi. Dégg nga, ba Asiya bint Zama for ko. Dégg nga, Yàlla ni ko maa la bëggloo nit ñi, man ku gis bëgg ko, ku gis bëgg ko. Ah, Yàlla bëgg ko pare bëggloo ko nit ñi ba pare mu màgg ci càmm borom bi sàmm ko ba mu mën taxaw dékku mission bi jàmmaaloog Firawna. Kon ay yi day saxal lan? Day saxal sifatu al ayn. Qaala wa qawluhu qad sami'a allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wa qawluhu laqad sami'a allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wa qawluhu am yaxsabuuna anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubuun. Wa qawluhu innani ma'akuma asma'u wa ara. Wa qawluhu alam ya'lam bi anna Allaha yara. Wa qawluhu alladi yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi saajidin innahu huwa samiu alalim. Kon fii cheikh bi dafa lim ay aaya ci sifatay as-sami wal basar, ci ñaari melo sam ak basar. Sam ak basar nag achaira yëpp nee nañu saxal nañ ko, ak maturidi yi ak atbaaru Ibnu Kullab, donte mutaribuuna ci ni ñuy firee sam ak basar, contradiction yi dul jeex lañ ci am. Boo jëlee rek al Faxru Razi nga jël ko comme exemple, nga xam ne mooy seen an naadir al mubarraz, yenn saa yi day weddi carrément sam ak basar, yenn saa yi mu saxal ko, yenn saa yi mu sukkandiku ci aaya yi, yenn saa yi mu tawil ko la yastaqir bal, parce que ñoom wax naa leen duñu saxal sifaat yi ci ay texte, mais bu accidenté mu saxal sam ak basar ci ay texte, da nga gis Sayfuddin al Amidi mu taxaw fële di ko yedd, dégg nga, ni sifaat yi donte dañ koy saxal, duñ ko saxalee di ko jaar ci ay texte. Ci lan? Ak zawaahiru lafdiya. Moo tax ñun dañuy wax sami basir, ñoom ñu ne sami basir te bokkuñu. Ah, bokkuñu, donte nag tanazzulan, parce que dañ koy utiliser door ko ci kaw yeneen groupe yi. Waaw, kon mu'tazila ak jahmiye yi ak ñu mel ni ñoom ñoo weddi sifa yi. Ay bu njëkk bi, Yàlla mu ni bér na ne Yàlla dégg na waxu ka nga xam ne mi ngi waxanteeg yow ci soxnaam, te mooy Xawla di Saalaba, ci borom këram ji nga xam ne da ko sihaaroon, ni ko su ma la xamatee, dégg nga, xam naa sama yaay. Mu yor jàmm ci yonent bi, yonent bi ni ko xamal ko daal ni ko daganul, dagandu la. Waaw, waaye amu ci beneen atte. Mu baamtu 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 ba jàmmati Yàlla. Dégg nga, Yàlla mu ne Yàlla dégg na seen waxante, wax bi ngeen doon wax dégg na ko. Waaw, ndax Yàlla di aji dégg lépp la, di gis lépp. Moo tax mu ni kon aaya bi day saxal ñett: sam, basar, ruya, dégg, gis, dégg nga, ak li nga xam ni mooy maanaam ak xol. Mu ni ama samu faqad abarat anhu al ayat bi kulli siyaq al ishtiqaq, wa hiya sami'a wa yasma'u wa sami' wa nasma'u wa asma', fa huwa sifatun haqiqiyya lillahi yudriku biha al aswata kama qaddamna. Mu ni kon baat bi niñ koy fàqe yépp ñëw na ci alxuraan. Kon day wane lan ni Yàlla day dégg dëgg dëgg mboolem kaddu yi wala mboolem son yi da koy dégg. Waaw, mu ne amal basaru fa huwa as-sifatu allati yudraku biha al ashxaas wal alwan wa ru'yatu lazimatun lahu. Wa qad jaa fi hadisi Abi Musa: ya ayuha nnas irba'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiban walakin tad'una sami'an basira inna alladi tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Mu ne basar kon melo la boo xam ni yi jiitu woon sama ak basar yëpp, maanaam dañ ciy peegee nit ñi seen couleur yeeg yooyu yëpp. Kon lépp li nga xam ni al mubsaraat dañ koy gis, daqaayiqul umur wa jalailuha, lépp Yàlla subhanahu wa taala ak gisam peg na ko. Léegi ru'ya moom laazimu basar la. Waaw, maanaam day topp kon ak gis. Waaw, muy dikk ci xadis Abu Musa, yonent bi sam ni saaba yi def leen nank bu ngeen di ñaan ngeen wax nank, ndax ki ngeen di ñaan tëxul te nekk fàdduwul, mi ngi fi, maanaam mi ngi dégg, mi ngi gis lépp. Waaw, ki ngeen di woo moo gën a jege seen loo si naaga yi ngeen di war, moo leen ko gën a jege, kon mi ngi leen di dégg. Wa hadal qurbu laa dina ñëw si kanam, laa yastalzim al xulul. Loolu nekkul ni maanaam al qurbu laa yastalzim al mumazaja, jexe jege waralul ak jaxasoo ci làkk arab wala ci lenn.
Mu ne wa kullun min as-sam'i wal basari sifatu kamal, wa qad aaba allahu ala mushrikina ibadatuhu ma la yasma'u wa la yubsir. Wa qad nazalat al ayatu al ula fi sha'ni Xawla bint Tha'laba hina zahara minha zawjaha fa ja'at tashku ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tuhawiruhu wa huwa yaqulu laha ma arak illa qad harumti alayhi. Akhraj al-Bukhari fi sahihi an Urwa an Aishata qalat alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat laqad ja'at al-mujadilatu tashku ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana fi nahiyatin min al-bayt ma asma'u ma taqulu fa anzala Allah qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha al-ayat. Mu ni kon dégg gis yëpp ay melo mat la, mooy ki ko am moo gën a mat ki ko amul. Mu ni kon Yàlla ay banal bokkaalekat yi ci làmmiñu Ibrahim ba muy wax yaa abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, lu tax ngay jaamu loo xam du dégg du gis, dégg nga. Mu ni kon aay bi mi ngi wàcc ci mbiru Xawla bintu Taalaba bi ko jëkkëram dafay zihaar, dégg nga, alquran wàcc, yent bi ni ko man gisuma lu dul ni da nga maanaam dafa da nga aram ci moom, aram nga ci moom, ba aay wàcc ni ko na def zihaar mbaa mu fase ko, na kafaara mbaa mu kafaara mu xallada mbaa mu fase ko. Waaw. Mu ni Buxaari génne na ci Urwa ibnu Zubayr mu jële ci tantam Aïcha, mu ni cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne ak déggam yaatu na ba peeg mboolem baat yi. Mu ni ndaw sa doon kalaame ñëw na ci yonent bi alayhi salaam, man maa ngi ci néeg bi, ñoom ñaar ñi ngi si néeg bi, ndaw si di wax ak yonent bi di kalaame di ngun nguni ma am lu ma ci dégg am lu ma ci dul dégg, te Yàlla moom mi ngi koy dégg ci kaw asamaan. Xadis tamit fii dalilun ala al ulu, ni Yàlla mi ngi kaw asamaan, dégg nga. Mu ni wama ayatu thaniya faqad nazalat fi Finxaas al yahudi alxabis alladi qaala li Abi Bakrin lama daaw ila islam wallahi ya Aba Bakr ma bina ila Allahi min xaajatin min faqrin wa innahu ilayna la faqirun walaw kaana ganiyan mastaqradana. Yàlla ni Yàlla dégg na kàddu ñi nga xam ne danaan naka Yàlla de dafa ñàkk te nun de dañoo omal, dégg nga. Mu ni kon Yàlla neen dañu bindu li nga xam ne ñoom ñu koy wax. Nee nañu ko wax Finxaas benn yahudi yi moo ne Abubakar yéen seen Yàlla ji kat amuñ ci moom aaja, moom moo ñuy soxla, moom moo ñuy leb, man da lazi yuqridu llaha qardan xasanan, Yàlla juy leb, kon Yàlla dafa ñàkk. Mu ni Yàlla dégg na kàddu googu, waaw, te nañ ko bind, dégg nga. Mu ni wa amal ayatu thalitha fa am bi maana bal wal hamzatu fa hiya am al munqatia, am al munqatia wal istifham inkaari yatadammanu maana tawbix wal maana bal ayadunnu haulaai fi taxafihim wa istitaaratihim anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum bala nasma'u dhalika wa xafidna ladayhim wa xafazatuna ladayhim yaktubun kama yaquluna wa ma yaf'alun, ma yaktubuna ma yaquluna wa ma yaf'alun. Mu ni ko ñaareel aaya bi am bi maana bal wal hamza, am bi maana bal wal hamza, dégg nga. Kon am bi day firi bal ak hamza. Mu ni kon am al munqatia la, day dog kàddu gi. Mu ni istifham gi kon inkaari la, dégg nga, mooy bal ayadunnu haula, li fi nekk kon ndax dañoo njort, ñii dañoo njort ñun duñu dégg seen li ñuy xun-xunoo ci suuf di ko xulumtoo noonu, dégg nga. Kon dégg nañ ko ba pare, suñu malaaka yi wattu ñu ngi koy bind di ko wattu, wa rusulunaa ladayhim yaktubun. Waaw. Mu ne wamal ayatu rabiatu fa hiya xitaabun min Allahi li Musa wa Harun alayhim asalaatu wasalaam xiina shakaw ila Allahi xawfahuma min batshi Firawna bihima fa qaala lahuma qaala laa taxaafa innani maakuma asma'u wa ara. Mu ne kon ay ñeenteel bi kàddu la boo xam ne borom bi day waxanteeg Musa ak Haruna bi nga xamee ne jàmbat nañ ci Yàlla ragal gi ñu ragal ci maanaam Firawna jàpp leen tooñ leen, Yàlla mu leen bu leen ragal de ndax man maa ngi ak yéen, maa ngi dégg, maa ngi gis. Yi nga tappalekat danaan la fii day wone xulul ndaxte maakuma, mais àggaleel aaya bi la mooy maanaa asma wa ara, loolu maaya bi. Kon li àggale aaya bi day tafsir maaya bi. Maaya bi lan la? Sama wa ruya, kon xifd wa riaya. Waaw, Yàlla kon mi ngi leen di dégg, mi ngi leen di gis, mi ngi leen di wattu. Waaw. Wa amal ayatul xaamisatu faqad nazalat fi sha'ni Abi Jahlin la'anahu llah xiina naha nabi sallallahu alayhi wasallam xiina naha nabiyya sallallahu alayhi wasallam an salatil bayti fa nazala qawluhu ta'ala ara'ayta alladhi yanha 'abdan idha salla ara'ayta in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa ara'ayta in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Mu ne kon aaya bi stop ci Abu Jahl wàcc, ndax danaan tere yonent bi julli ci Kaaba gi, ni Muhammad mii daal da ngeen ko bàyyi ci li mu nekk, xaar ba mu waxaat di julli rek.
Yàlla ni xanaa gisoo ki nga xam dafay tere ab jaam buy julli? Xanaa gisoo xibaare ma kon bu den maa li mbiram bu nekkoon ci njub wala mu digale ragal Yàlla? Xanaa gisoo ni kon dafa weddi ba pare ni wariñ wane gannaaw? Xanaa moom xamul ni Yàlla mi ngi gis? Xanaa xamul ni Yàlla mi ngi gis? Mooy shahid bi ci aaya bi. Kon Yàlla mi ngi koy gis. Moo tax ba mu ñëwee bëgg a këdd yonent bi, dafa jékki-jékki rek di wëccax loxo yi, di daw, di dàq, mel ni ku ay yëmba ci. Ba ko Quraysh waxee, mu ni li ma gis de, su ngeen ko gisoon, paxu safara bu xóot boo xam ne yonent bi salaam nee na bu avancé woon benn pas rek malaaka yi fëkk ko, kenn dootu ko gis, kenn dootu ko gis. Waaw, mu ni alladi yaraka, ayatul xamisa, mu ni ayatul xamisa firiwul ñaari ay stop. Ah, alladi yaraka xiina taqum ak qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ah, yooyu dama da ko tëb. Ah, yooyu da ko tëb, ñaari da ko tëb. Kon fii Yàlla dani dañ ko jàngi fële ci usul salaasa, alladi yaraka xiina taqum, Yàlla ma ki nga xam ne kon moo lay gis saa boo taxawee guddi gi di julli. Kon mi ngi lay gis. Dégg nga, an ta'budallaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak, wala maqaamul mushahada. Wa taqallubaka fi saajidin, ngay soppaxndiku ci biir sujjóotkat yi, nekk ci biir ñi sujjóot di sujjóot. Kon mu ni innahu huwa samiul alim, kon Yàlla mi ngi dégg, peek lépp ci dégg te xam na lépp. Ak li wax ni qul nee leen i'malu, jëf leen, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun. Yàlla kon gis na seeni jëf, kon dana leen ca fay. Dégg nga, yeneen taan tamit gis na ko ak jullit ñi. Waaw, kon ay yëpp ci maanaa la, day saxal ñetti sifa yi: sama, basar, ru'ya. Mu ne wa qawluhu wa huwa shadidul mihaal, wa qawluhu wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin, wa qawluhu wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wa qawluhu innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. Mu ne sifaatil makri wal kaydi, kon fi day wax ci melo yii, makr, kayd ak yooyu. Mu ni moom Yàlla kon moo gën a tar ci almihaal, ci këppatal ak pexe. Mu ni tadamanat hadihi al ayatu isbaata sifatil makr. Mu ni kon fii fi isbaat sifatil makri wal kayd, kon fii def na ci Cheikh Ismaïl mi wax ci xaasir, mu ni qarara Ibnul Qayyim fi sawaiq anna Allaha taala la yasifu nafsahu bil makri wal kaydi wal istihzaai wal xidaa mutlaqan, bal ala wajhil jaza liman faala dalika wa huwa xasanun. Wa amma afaalu hadihi al alfaz la yajuzu itlaquha ala Allahi taala wala yushtaqu lahu minha asma, liannaha tumdaxu fi mawdi wa tudammu fi mawdi. Wa Ibnul Qayyim fi dalika bima la yustaghna anhu lawla al itala. Wa min kalamihi dalika yatabayanu murad cheikh al islam bi iradi qawlihi taala wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin, wa qawluhu wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wa qawluhu innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda fi hadha al kitabi. Waaw, kon Cheikh Ismaïl moo noté lii, ndax Cheikh bi li mu wax rek booyal ni meloy pexe, maanaam pexe kenn ko saxal boyal ko ci Yàlla, dañ koy saxal lan ala wajhil muqaabala, ndax laa yakunu kamalan illa ala wajhil muqaabala, mooy nga def Yàlla def la, nga def Yàlla def la, ci loolu lay nekk ak mat. Ndax al makru bil maakir loolu kamal la, mais jëmmi makr du kamal. Al kaydu bil kaayid wal xidaau bil muxaadi loolu mat la, dégg nga, mais saxal jëmmi jëf ji du ak mat. Moo tax mu indi wax Ibnul Qayyim fii ci loolu. Moo tax boo xoolee aaye yi, boo xoolee Yàlla buy wax rek day tudd ña koy def. Moo tax nga wa makaru makran wa makarna makran wa makaru wa makara Allah innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda innal munafiqina yuxaadi'una Allaha wa huwa xaadi'uhum. Kon day nekk lan? Day nekk ci muqaabala. Waaw, kon kenn booyal sifa bi noonu ci Yàlla, loolu mooy précision bi. Moo tax mu ne wa huma min sifaat al fi'l al ixtiyaariya, walakin la yanbaghi an yushtaqa lahu min haatayni sifatayni ism fa yuqaalu maakir wa kaayid, bal yuqafu inda ma warada bihi nassu min annahu xayrul maakirin wa annahu la yakidu wa annahu yakidu li a'daa'ihi kafirin. Kon boo xoolee waxu Cheikh bi ni mu jeexee, day fekki waxu Cheikh Ismaïl bële. Moo tax mu ni kon yeeyul ñu ciy dog ay tur kenn Yàlla, kenn ko tudde maakir, kenn ko tudde kaayid. Pourtant saa si bu ñuy wax pour diaboliser wahaabi yi rek, bon, ñuy wahaabi danaa ñoom dañuy wax ni Yàlla maakir la, loolu ay sos la, xam na ne gëmuñu lool, mais pour diaboliser la rek, dégg nga, kenn du ci génne ay tur. Kon dañuy wax la Yàlla wax rek, li texte bi wax la ñuy wax. Boo ne Yàlla xayrul maakirin, loolu tàgg la ci Yàlla. Boo nee yakiidu llahu li kaayidin li a'daa'ihi kafirin, loolu ak mat la. Li mu wax ne woowu shadidul mihaal, fa maanaam shadidul axdi bil uquba. Shadidul mihaal mooy koo xam ne dafa tar ci bu la jàppee di la mbugal. Waaw, comme Yàlla wax ne inna batsha rabbika la shadid inna axdahu alimun shadid. Kon Yàlla bu la téyee ngir mbugal la, lu tar la, lu metti la. Mu ne wa qaala Ibnu Abbas maanaahu shadidul xawl, wa qaala Mujahid shadidul quwa, wal aqwal mutaqaariba. Dégg nga, maanaam Ibnu Abbas nee na al xawlu kon tar la ci xawlu, mooy ku la jëlee ci xaal yóbbul ci beneen xaal. Dégg nga, Mujahid Ibnu Jabr nee na ku tar la ci kàttan. Mu ni maanaa yëpp jege yoona.
Mu ne qawlu wallahu xayrul makirin mooy wa makaru makran wa makarna makran wa makara allahu makran wala wa makaru makara allahu wallahu xayrul makirin. Kon dañuy fexe Yàlla pexe, kon Yàlla moo gën a mat ci ñuy tëral ay pexe, tëral ay këppatal. Mooy anfadahum wa asra'u makran. Wa qad fasara ba'du salaf makra Allahi bi ibadihi bi annahu istidrajuhum binni'ami min haythu la ya'lamuna, fa kullama ahdathu dhanban ahdatha lahum ni'ma. Wa fi lhadith idha ra'ayta Allaha yu'ti al-'abda min ad-dunya ma yuhibbu huwa muqimun ala ma'siyatihi fa'lam annama dhalika minhu istidraj. Mu ni kon salaf, ulama salaf dañuy wax ni makrullah bi ibadihi mooy lan? Këppatal gum leen di këppatal, dégg nga, ci ay xéewal, mooy ñu koy mooy mu leen defal ay xéewal. Moo tax mu ñëw ci xadis ni soo gisee ni jaam bi di mooy Yàlla, Yàlla di ko dooleel ay xéewal rek, xamal ne loolu ak këppatal la, dégg nga, ci moom, dégg nga. Kon maanaam ci alkande la jëm. Mu ne waqad nazalat hadhihi al aya fi sha'ni Isa alayhi salaam xiina arada al yahudu qatlahu fa daxala baytan fihi kawwa wa qad ayadahu Allahu bi Jibril alayhi salaam fa rafa'ahu ila sama min al kawwa fa daxala alayhi yahuda liyadullahum alayhi fa yaqtuluhu fa alqa Allahu shibha Isa ala dhalika al xaayin. Falamma daxala al bayta falam yajid fihi Isa xaraja ilayhim wa huwa yaqulu ma fi l bayti ahadun fa qataluhu wa hum yarawna annahu Isa, fa dhalika qawluhu taala wa makaru makra Allah. Kon aaya bi Yàlla nga ko wax ci yonent Yàlla Isa bi nga xamee ni Juda, parce que Juda da ko boole, moo ne ci ñi àndoon ak Isa la bokkoon. Nga xam nga rek ñaari nee nañu ku la bëgg a am ci yow dëgg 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 dëgg, sa mbokk, sa jege ñaare ku la sës lay jaar. Bal buur yi gën a sonalaate, bu ñu la bëggee daaneel, sa proche la ñuy jaar, waaw, ku la jege, waaw. Waaye ni ku rey say noon, sa mbokk yëpp dinañ jeex, waaw, te sa noon du jeex. Donte mu baalaxa la quoi, mais quand même souvent même àdduna yi lay gën a métti ci ñi la gën a jege mooy trahison ci ñu la gën a jege, yooyu gën a métti. Bu dee ab noonu la, loolu aadi quoi, di nga xam ne lii c'est normal. Da ko xam ne yow foogee woo ko woon lii. Yahuda dafa dem ci romains yi ak pharisiens yi, mooy yahut yi, ñi ngi fay ko 30 deniers, ñoom ñooy si seen anajil yi, 30 deniers ci seen xaalis yooyu, mu wan leen Isa. Après ñu fay ko. Après xam na ni Isa dugg na ci néeg bi, Yàlla yëkkati ko, moom mu ñëw dugg nag, Yàlla soppi xar kanamam, defal ko kanamu Isa. Bi mu génnee leen gis fi kenn new fi, ñu gis ne Isa mooy wax, ñu jàpp ko daaj ko, ndax ci chrétiens yi ni leen Isa la ñu daaj, te ñoom gëm nañ ko, dégg nga, lu jaxlihim. Waaw, am nañu ni kenn ci xawaar yi moo volontaire def sacrifice te defal ko kanamu Isa, mu xam ne mu martyrisé wu comme ni Ali tëddewoon si lalu yonent bi alayhi salaam. Am nañu wax loolu. Almuhim, Isa moom kenn rey ko. Et pourtant ñu bari si julli ñi dañu gëm lool, ñu bari si julli ñi, surtout intérêt, dañu gëm lool, ñu gëm ni Isa mi ngi ci croix bi la deewee. Te lii yaxu Quran da koy weddi. Ah, maa qataluhu yaqina wa maa qataluhu maa salabuhu. Bal internet bu kii amee nga koy weddi sax, da ngay gis ni la ni nit ñi di dale sa kaw, te alquran nga leen di indil. Waaw, ay kii la de, yaramu màgget la, foo laal mu ngi mett suñu dëkk bi. Dégg nga, mu ni kon ñoo def seeni pexe pour rey Isa, Yàlla këppatal leen, dégg nga, ñu rey leen, ñu rey waaji bëggoon trahir Isa. Waaw, mu ni wa ma qawlu taala wa makaru makran ila axiri fa fi sha'ni rahati at-tis'a min qawmi Salih xiina taqaasamu billahi li nabi li lanubayyitannahu wa ahlahu, ay la yaqtulannahu bayatan wa ahluhu thumma lanaqulanna li walihi ma shahidna mahlika ahlihi, fa kaana aqibata hadha al-makri minhum anna makra Allahi bihim fa dammarahum wa qawwa wa qawmahum ajma'in. Mu ne aaya bi stop. Kon ci nit yonent Yàlla Saalix lañ, juróom-ñeenti góor ñoo xam ne dañu complot, def réunion ni Saalix mi dañ koy rey. Gis nga, boo indee dalil wax leen, wala ñu toon say dalil, dañuy jëm a fexel. Même fii noonu la ñu dem comme boole la ak police, mooy saaga suñu sëriñ yi, boole la ak awaam yi, jaxase la, parce que amuñu dalil ñu tontoo. Waaw, bi ñu fanaanoo, lu ñu waxoon ñoom, dañ ne dañ koy fexeel rey ko ci guddi gi, après ñoo toog mel ni innocent, ah ñun kat fekke wuñ bi muy alko. Loolu ñuy wax ay gars, maanaam ñu koy défendre mbokkam yi. Mais ay ñu dañ koy dund si dëkk bi quoi. Am na benn waaye bu ñu benn ndaw bu ñu violé rey ko, en tout cas dañ ko rey, lakk ko, commencé ko lakk. Mais bi journaliste ñëwee di laaj ci doon interview naan dëkk bi dañoo war ku rey ñu rey la, lii jaaruwul, waaye moo ko rey, moo ko rey, taxaw di interview, psychopathe, loolu psychopathe quoi. Am na ku fi doon bëgg a violer benn jigéen, rey ko seen zone yooyu. Mais bi ñuy dëj bi, moom moo doon recevoir gan ñi, di defar chaise yi, di nettali gars yi, dëgg moom moo ko rey. Loolu tubaab di wax psychopathe. Xam nga nit ku normal bu reyee nit sax day traumatisé wu, da ngay xaw a dof.
Am ñoo xam ne bu ñu duggee kaso dañuy yuuxu di cauchemar. Ñooñu ñooy nit ñu normal. Bakkanu nit nga faat ko saa yi da nga war a traumatisé wu, mais nga def sang froid, toog di dalal gan ñi, teg siège yi. Ah, ak woykat bu newoon seen baale bi am na kun fa reyoon dabalaa xaw ma bandam boobu ñu ko rey, ñoom ñoo ñëw organiser dëj bi. Loolu psycho léegi dafa bari si jamono ji nag, psychopathe rey nit ba pare ñëw sang froid, sang froid. Donc fii noonu la ñoom la ñu bëggoon def, rey saale ba pare ñëw def les innocents, mais Yàlla nax saal seen di pexe, faagagal leen ñoom ñëpp, ñu faagagal leen. Waaw, Yàlla mbugal leen. Waaw, naktafi bi hada. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.